Xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal Yàlla, tegu ci Alxuraan ak sunna, moom la ñëpp di sax. Da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool, da nga soxla kaaraange gu mat sëkk, wala ubbeeku, bayre ak noob gu wér, dawal gaaw seeti waa cabine Nasru Mominin garab ak gàncax. Ci seen xam-xam bu sell lool, macha Allah, ñu seetal la say mbir, wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju. Nasru Mominina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku, wërsëg, bayre, kaaraange ak noob gu am solo. Lu jëm ci wàllu produit bio nag, Nasru Mominina amu ci morom, ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi. Ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle, maanaam wàllu néew kàttan, ak yeneen yi ngeen soxla ci wàllu bio. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone yi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasru Mominin garab ak gàncax, njëriñul jullit yi kese la.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Est-ce que noonu la Fodé daal di tiit bi mu déggee kàddu googu ci ki doon wax téléphone, tombeek muy yeewu. Bi mu déggee mu wax ne man la Cheikh Yandé, Fodé ne bërëj jug toog xool ko, daal di muuñ, daal di ree kontaan. Li mu doon sonn di ko wër ay bis ba muy bëgg a mat weer, mënta fexe ba gis ko, mu tere woon koo lekk, tere woon koo nelaw, mel na ni gis na ko jour boobu. Bis boobu nag Fodé bàyyiwul sax waa ji wax téléphone ba pare, waaye daf ko daal di dogaale, daal di ne Cheikh Yandé. Waa ji gëstu xool ko, mu bëgg a wax ak moom, waa ji tàllal ko loxo ne ko may ma, damay wax téléphone. Fodé ne maa ngi jéggalu, daal di ñëw ba ci wetu waa ji toog, daal di sëgg, daal di muuñ, mel ni ku kontaan lool sax. Waa ji nag daal di énervé wu ci comportement bi Fodé am ak moom, mooy wax ji mu wax turam, bëgg a wax ak moom muy wax téléphone. Waa ji bi mu waxee téléphone ba àggal, coupé, sëgg tuuti, daal di siggi xool xool Fodé, ne ko sëñ bi noo def? Mu ne ko maa ngi fi. Fodé ne ko maa ngi jéggalu nag, xam naa déranger naa la. Mu ne ko ah, amul solo, man kat yow rek maa gis ngay wax ak man te maa ngi wax téléphone, xanaa nga bàyyi ba ma pare sax. Mu ne ko wallaay li nga wax dëgg la de. Mu ne ko waaw, léegi yow la kan ak foo xamee sama tur? Mu ne ko man de Fodé laa tudd, maa ngi dëkk quartier sangam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow de dama laa wër a wër a wër a wër a wër a wër wër ba tas, ay bisa ngi nii ma di la wër. Noonu waa ji Cheikh Yandé daal di koy tontu ne ko wër wër ma ngir lan? Mu ne ko ah, xamoo ko? Mu ne ko déedéet, xaw ma kay lu may wëree, man maa ngi lay door gis de, xaw ma la de. Mu ne ko wax nga dëgg nag, waaye maa ngi jéggalu, du dara, jàmm ak salaam dong la. Dañ ma laa mos a tegtal, dañ ma laa tegtal rek ngir ma wër la gis la. Su ma la gisee, su ma la gisee, yow yaay doon kii faj sama aajo. Noonu Cheikh Yandé daal di ree fi mu toog, moo ngi ree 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 ba kekku. Noonu fi mu toog, waa ji daal di indi boolu añ bi, daal di ne Fodé am sa añ a ngi nii, daal di jox Cheikh Yandé añ bi. Mooy borom bitig bi nga xam ne moom mooy borom place bi. Place boobu nee naa la ñuy toog ci buntu place bi ñëpp day ni may añ, day togg daanaka mën a biir këram, commerçant bu mag la, waaye loolu daf ciy jaamu Yàlla. Ba tax na ñi néew doole ak ñi nga xam ne dañuy dem amuñu fuñ dal, ñu si bari ñuy toog buntu place am, moo leen di may añ. Loolu nag bari na ay nit ñu mel noonu. Boo demee fu mel ni Touba, am na ay place yoo xam ne borom place yi noonu la ñuy def. Xëy na sax amuñ ci autorisation, waaye ma joxe rek benn exemple boo xam ne borom xëy na sàkkuwul ko koy wax wala ko koy tudd, waaye man rek personne en personne daf ma marqué ba ma boole ko ci histoire bi tudd ko. Muy palaasu ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Lo, jàkkaarloog jumaay Touba, ci bunt bi féetee sow. Maanaam am na benn place boo xam ne ci koñu miiru Sëriñ Mbàkke Madina la nekk, waa ji ay téere lay jaay. Kooku depuis ma xàmmee gën a nekk xale ba léegi, chaque jour ay nit ñi nga xam ne dañoo néew doole wala ñi nga xam ne dañoo am wér di xel, buntu place am la ñuy añee. Saa boo fa jaaree da nga yaakaar ne dafa am lu fa xew, ay bool lay teg di yekk di leen jox te xamu leen, te da koy def rek te Yàlla tax. Te xam naa ne sax ñàkkul ay bis yoo xam ne doole ji demeewul noonu, waaye dafa préféré di ko def te Yàlla rek tax. Moom jëmm yooyu xamuma sax man miy wax nii, waaye remarque boobu dama ko def depuis des années. Xawmam te man tamit xawma ko lu dul di ko gis ak di ko dégg rek ak di jënd ca place ba. Waaye bu déggee lii sax mën na ko jaaxal, waaye nit ñu mel noonu bari nañ. Foofu nag la Cheikh Yandé toogoon ca Kaolack, ca marché booba, Bi nga xamee ne suñu borom dogal na ñu indi añ ba, waa ji daal di raxasu, jël loxoom tàmbalee xewlu. Fodé moom kuddu lañ ko jox, waaye Fodé dafa jël kuddu gi teg ko ci kaw bool bu ndaw bi ñu ko tibbal, nangut a lekk, ndax moom problème am mooy na wax ak Cheikh Yandé mii mu gis, Cheikh Yandé wax ko lu leer, ndax moom réussir rek, tekki rek la bëgg, teral ay njabootam ak ay mbokkam. Moo tax talu woon lekk, talu woon dara. Fodé ba muy jógee këram sax ndekkiwul, dafa teel a jógee, ba muy nelaw xiif la nelawaale, waaye teewul bi mu yeewoo nangut a lekk, appétit sax amu ko pour lekk. Li mu am daal mooy na fexe ba kii mu gisanteel muy Cheikh Fodé mu dimbale ko, Cheikh Yandé boog mu dimbale ko. Cheikh Yandé nag daal dina ko: "Waaw, léegi da nga may may ma añ, ndax yow li ngay wax xaw ma ko. Su ma añee ba noppi, ndax damaa xiif, fa ma jógee dafa sori, su ma añee ba noppi damay mën a dox sama yoon." Léegi Fodé yàkkamtewul dara, ma nga toog ci wetam sëgg mel ni ab taalibeem. Cheikh Yandé des fois mu xool ko xaw a yéemu, wiccax bopp bi, mel ni ku jaaxle ci nit ki mu gis. Gis nit koo xam ne dafa ñëw rek mel ni ku la xam ay ati at te mosoo koo xam kat, dafa doy waar. Noonu la Cheikh Yandé daal di añ ba suur, jox borom place bi, daal di raxasu, jël biteelu ndox ubbi, daal di naan ci teggin, jekkaat fi mu doon lekkee ak lekkin bu yar bu ànd ak yar ak teggin, ndax nit ci jikkoom ak comportement mën nga cee jànge lu bari. Loolu yëpp Cheikh Fodé moom moo ngi xool Cheikh Yandé di am yaakaar juddale ko ci moom, naan kii de xam naa ne nitu Yàlla la, ni mu mel nii ak lekkam bu rafet bii ak dal gi mu dal ak comportement bi mu am, ah, Yàlla baax na, yal na Yàlla daal jubale ma ak moom ba li mu bëgg rek ma am ko. Bi nga xamee ne nag waa ji lekk na ba noppi toog, daal dina ko: "Waaw sëñ bi, léegi loolu wax nga ne danga maa xam, dañ laa boole ak man noonu?" Mu ne ko: "Waaw, dañ ma boole ak yow." Mu ne ko: "Kan moo la boole ak man?" Mu ne ko: "Loolu moo amul importance." Mu ne ko: "Ah kay, am na importance. Man kat li tax ma jaaxle mooy man dëkk bi Kaolack gii dëkkuma fi, te bii mooy ñaari yoon ma fii ñëw. Fi mu toll nii dëkk bu soree sori laa war a dem. Maa nga jógee dëkk sàngam war a dem maat dëkk sàngam. Man ab dongalaa boo xam ne damay door a yeewee ko ca daara ja, liggéeyal sama sëriñ ba am ngërëmam, sama sëriñ ñaanal ma, ma dugg nag ci wàllu ñaan, wàllu lasraar, di wut xam-xam, di ko gëstu. Maa ngi woon Medina Baye ci kilifa ak sàngam, benn sëriñ boo xam ne dañoo wax ne dafa yor ay turu Yàlla. Ma demoon fa doon wut xam-xam ci moom. Def naa fa 5 jours ba mu yeewi ma. Bi ma yeewee nag, ma jugee fa am feneen fu ma jaaroon, la ma yoroon ci xaalis lépp jeex, ndax man xaalis du taxaw sama loxo. Lu ma yor rek, sëriñ bu ma dem rek wut fa xam-xam, lu ma laaj ma jox ko ko, ndax xam-xam jaral na ma loolu. Bi ma ñëwee ci marché bi nag, dégg ñu ne place bi mooy place waa ji defal Yàlla, ku xiif boo ñëwee fii dana la jox nga lekk. Moo tax ma ñëw toog fi juste pour rek xaar añ bu paree ñu may ma añ. Bi ma ñëwee sax fekk naa nit ñi añ nañ ba dem, waaye borom place bi moo ne ma: "Xaaral, man fi laa la fekk ngay nelaw, damaa jékki-jékki gis nga yeewu di ma xool. Léegi nag man foo ma war a xamee jaaxal na ma, ndax man dëkkuma fi, ma ngi may xam noonu." Fodé gën a waaru. Fodé ne ko: "Ah, man de maa la gën a jommi, ndax man ki ma la booleel, ki ma boole ak yow de ku ma gëm la. Wax dëgg Yàlla, kooku de xaw ma ko, waaye ku ma gëm la. Te waxoon na ma bu ma la wëree ci marché bi danaa la gis. Laajte naa fi sax ay turu Yandé yu bokkul ak yow, waaye bu ma la gisee nag laa xam ne ki ma doon seet yow la. Wallaay ki may seet yow la. Danga maa bëgg a nëbb sa bopp rek." Commencé di wax. Fi mu toog noonu nag, am na nit ñoo xam ne ña nga toogoon ca seen wet di leen xool, commencé di xaw a yéemu ci ki nga xam ne mooy Cheikh Yandé, ni waa ji di waxee. Cheikh Yandé nag énervé lool ci mbirum waa ji, daal di ne ko: "Waaw sëñ bi, bu fekkee da nga àndul ak sa sago wala sa xel dafa neexul nag, ma wax ma xam ne xëy na da nga àndul ak sa sago rek, ma comprendre la. Ndax soo fekkee da ngaa solo comme ni nit ñi di solo, comporté wu comme nit koo xam ne dafa wér, nit njaay, ba noppi ngay wax sa waxi bêtises yi ba ku fi romb yaakaar ne man mooy loolu, te fekk man xaw ma dara, kuy door a jug laa. Wax dëgg Yàlla, li ngay def neexuma. Bu doon sama sago daal, ki ngay seet nga dem seeti ko, ndax Cheikh Fodé yi ci réew mi bari na, Cheikh Yandé bokk yi ci réew mi bari na. Man Cheikh Yandé laa tudd, waaye nag Cheikh Yandé yi bari nañ, dama nga xool keneen." Fodé ne dee du ci dal. Fodé di ko saraxu, di wax ak waa ji, di ko baab lu ne mu wax ko. Waa ji nag mujj mer lool, jaaxle lool nag, daal di tàgg borom place bi ne ko: "Waaw sëñ bi." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ma jërëjëf waay, yal na Yàlla fay, maa ngi ñëw dem." Noonu Fodé jóg nar koo topp.
Noonu nag la waa ji Cheikh Yandé daal di wax ak borom bitig bi ne ko: "Sëñ bi, da ngaa xam kii?" Borom bitig bi ne ko: "Déedéet, kii de xaw ma ko, waaye xam naa ci dëkk bi la dëkk de, ndax des fois ma gis ko ci marché bi." Mu laaj ko: "Waaw, kii wér na?" Noonu borom bitig bi daal di ree ne: "Ah, yaakaar naa wér na de." Fodé na: "Billaay wér naa, dara jotuma. Kii dama ko soxla di ko wax sama yitte te nangu maa tontu." Noonu Cheikh Yandé wax borom bitig bi ne ko: "Doo ma ci dimbale boo ci mënee dara? Man gan laa fi, dëkkuma fi, te moom ma topp, xaw ma lu mu may doyee te nangu te wax lu leer." Noonu borom bitig bi daal di koy laaj ne ko: "Waaw, lan la, lu xew, mbaa jàmm la, sëñ bi?" Mu ne ko: "Dara, kii bi day borom xam-xam rek, ma bëgg mu jàppale ma te Yàlla tax." Noonu borom bitig bi daal di ree, daal di wax Cheikh Fodé ne ko: "Bu fekkee mën nga ko jàppale, jàppale ko rek, xëy na dafa jaaxle." Noonu Cheikh Fodé toog ne ko: "Waa léegi wax ma léegi loo bëgg. Léegi man bu fekkee am naa xam-xam, léegi li ma jot a faraatu ci xam-xam, wax ma loo ci bëgg." Noonu nag Fodé daal di kontaan, daal di ne alhamdulilah, daal di wax ci xelam: "Jërëjëf borom bitig bi, ndax yaa tax waa ji nangoo toog ngir wax ak man." Noonu Fodé daal di wax Cheikh Yandé ne ko: "Man nag ki nga xam ne moo mën a tegtal kooku soxlawul ma feeñal ko ndax dafa nëbbatu, waaye daf maa wax ne ma su ma dajee ak yow di nga ma jox benn turu jinne boo xam ne su ma ko wirdaa dinaa tàkk, sama lépp dana baax." Noonu Cheikh Yandé daal ne ko: "Laa yow de, kooku su ma xamoon fu mu dëkk nga dem tegtal ma fa, ma dem fa. Man de turu jinne rek laay wër te mënuma ko am. Ay turu Yàlla yu baree baree bare, presque yëpp jox nañ ma ko, ba ci li ñuy wax ismulaay asam sax, fi mu jógee mara bi jox na ma benn secret na ma ismulaay asam la pour ma wirde ko. Léegi nag naka laay def ba xam turu jinne? Man turu jinne bu ñu mën a wirde bu wóor, boo xam ne du naxaate du dara, soo ko wirdaa da ngay gis jinne, man de vraiment bëggoon naa ko xam." Noonu Fodé nag jaaxle na ko: "Ay waay sëñ bi, bu lox loolu, man ci yow lañ ma booleel ngir nga jox ma ko, nga di ma ko laajaat." Noonu waa ji na ko, Cheikh Yandé ne ko: "Waa léegi da nga may déglu, dañuy waxtaan. Léegi ki la wax ne la ki la boole ak man, wax ma kan la, man ma jëm faa dem. Man kat ñu mel noonu rek laay war di." Noonu Fodé ne ko: "Ki ma boole ak yow Mali la dëkk." Noonu Cheikh Yandé ne ko: "Mali?" Cheikh Yandé ne ko: "Nit xam na ma fii ba Mali?" Fodé ne ko: "Waaw sëñ bi, yow da ngay nëbbatu rek, waaye billaahi li may wax xam nga ko. Waa ji Mali la dëkk, soxna ak jigéen la te Mali la dëkk." Noonu nag Cheikh Yandé xool Fodé ba mu yàgg, daal ni wiccax bopp bi ne kii wérut, ne ko: "Sëñ bi, yow borom bitig bi dalaa xamul, mais ça ne va pas, yow wéroo. Léegi bàyyi ma dem, man fii ba Mali nu mu ko nit mën a xamee, rawatina jigéen, jigéen ju ma xam fii ba Mali. Man nga xam ne dëkk village ba ma dëkk sax ña ma fa xam bariwul, ci daara laa nekkoon, doon tar doon liggéeyal ab sëriñ ba mu yeewi ma. Ah, wax dëgg Yàlla day, man yow jaaxal nga ma. Léegi bàyyi ma dem ngir Yàlla." Noonu Fodé tey ci yére bi, Cheikh Yandé ak Fodé moom mujj gi nag Cheikh Yandé mer na, dal di fippu, dal di xëcc yére bi di waaxu dem, mer nag. Fodé topp ci ginnaawam, rongañam mi ngi génn, mu di ko tàllal loxo ba nit ñi di leen xool. Noonu ki nga xam ne mooy Cheikh Yandé nag jubal ba ci poste bi nga xam ne mooy poste central bu police bu nekk foofu, bu gendarmerie boog bu nekk foofu ci marché bi. Mu taxaw ne ko: "Gendarmerie, du ngeen ma dimbale ci kii, expliquer leen." Gendarmerie nag ñoo mujj dox seen diggante ba mu jigi Fodé daal di dellu ak ay jooyam. Cheikh Yandé nag wéyal ay yoonam dem nag. Fodé nag jàpp ne torox na, ndax Cheikh Yandé mii déggawul ak moom, nu ne neexalee na ko, nu ne baabee na ko. Cheikh Yandé ne mër dem yoonam. Fodé wëlbatiku, xam ne nag affaire am du baax. Mu ñëw këram ak ay rongañ, fekk frère am bi ci palaasam bi mu toog di ñaw. Mu nuyu ko, daal di toog di jooy. Frère bi daa bàyyi muy def yëpp, ñëw toog, daal di ne: "Bisimilahi rahmaani rahim, lu xew, ma jàmm la? Ah mon frère, yow góor dina jooy? Wax naa la ba tey góor du jooy, yow tamit lan moo xew?" Noonu Fodé daal di siggi xool ko, fomp ay rongañam, ne ko: "Li ma doon seet gis naa ko." Noonu frère am ne ko: "Alhamdulilah." Noonu Cheikh ne ko: "Alhamdulilah." Fodé ne ko: "Déedéet, waaye ki ma gis nangu maa jàppale." Mu ne ko: "Luy loolu?" Mu ne ko: "Dafa am kuñ ma boole loon koo xam ne dafa yor tur Yàlla, dafa yor ay tur yoo xam ne daal tur yu am solo la yu ma war a wird, dina ma dikkalee alal ju bari, te ki ma ko wax gëm naa ko. Waaye nag kooku bi ma ko gisee comme dafa mel ni musuma xam li may wax, xamu ci dara, dafa mel ni benn inconnu la." Noonu Cheikh ne ko: "Effectivement mon frère, est-ce que yow amoo problème mu xel? Est-ce que ça va? Parce que yow depuis nga nekkee Mali dafa mel ni Mali dof nga fa jëlee. Parce que man bu ma njëkkee wax ne ma li tax nga bëgg a ñëw foofu dafa am seetkat bu la wax nangam ak nangam, te sa wërsëg foofu la ëppee ko fii, ci laa xamee ne yow mii yaa quelque chose. Est-ce que duñu ànd ma yóbbu la ci sëñ sàngam mu xool la ba xam?" Noonu Fodé daal di mer na ko: "Dara jotuma, dara jotuma, bàyyi li ngay wax.
Li may wax xam naa ko, magam jëmm laa. Baax na, maa ngi dugg ci biir. Daal di mer. Frère bi ne daal ne baax na, jéggal ma kon, dama doon wax sama xalaat rek, ndax ni ma gisee nii, wax dëgg Yàlla, jaaxle naa ci yow trop. Noonu Fodé nag tëdd néegam, ginnaaw boo xamee ne ay doomam nuyuwu leen, waxu leen dara, ay doomam sax Fodé faalewu leen, dafa dugg biir néegam rek tëju. Ndeysaan, nanguta lekk, nanguta naan. Ba mu jógee, Ajaa doomam moo dugg waxtaan ak moom, laaj ko la xew. Papa ji lay ko ne ko sama yaram bi dafa neexul fan yi, damaa wérul. Ajaa génn dem weccat yi nga xam ne moom la ko mag papaam ji di yoox, mu dem jënd ci ay garab ca bitig ba, ay paracétamol ak yooyu, andi papa ji ngir papa ji naan. Ndeysaan, mu waxtaan ak papa ji ba papa ji dellu si, xelam dellu si. Waaye paa bi moom, ndeysaan, day tëdd rek, xëyatul sax dem marché ba, découragé lool ci àddunaam. Bi mu demee nag ba am 2 jàpp 3 jours, mu ñëw waxtaan ak frère bi, daal di ne ko maa ngi jéggalu, li nga wax mooy dëgg. Vraiment man moom maa yaakaar ne sama xel mi dafa am problème, parce que man damaa gis dara rek loo xam ne waruma sukkandiku ci loolu, daal di gëm loolu ba tax ma ñëw Sénégal, te maa ngi doon liggéey Mali bu baax. Waaye maa ngi jéggalu bu baax. Léegi dama bëgg nga abal ma nangam ci weccat, bu fekkee xaalis ba jeexul, ma suba suba incha Allah mu fajaru ci horaire bi. Damaa bëggoon a gont sax, waaye damay ragal ne horaire bi du gont, day fajaru. Noonu mag gi ne ko déet, fajarul sax moo gën, parce que gont tukki moom, fajaru tukki da koo gën. Mag gi ne ko li nga wax ànd naa ci ak yow, parce que foofu moom fa la sa wërsëg nekk. Dellul rek, te boo demee bul déglu, bul gis, foofu boo ko fa kenn. Amaana li nga gis sax seytaane la wala noonu la bu jóg ngir yàqal la. Noonu nag Fodé gëm loolu, daal ne ko li nga wax mooy dëgg sax, li nga wax sax mooy dëgg, ndax ki ma gis moom xam naa ne dafa jugoon sus rek pour yàqal ma. Noonu mag gi daal di koy lijjantil ab weccat boo xam ne mën na caa paas dellu, mu préparé wu bagage am, ay njabootam sax day na nëbb, waxu leen dara. Mu daal di fanaan guddi googu ngir war a fajaru dem. Waaye guddi googu bi mu tëddee nelaw tak rek daal di gént. Li yéeme mooy ndaw soosu ko daan dikkal géntul kooku. Tey Cheikh Yandé mu gisaloon ca marché ba ay bis yi ci ginnaaw ba am woon ak moom jafe-jafe ba taxoon mu découragé ci àddunaam, moom la gis. Dafa jékki-jékki rek gis tëdd mel ni ku tëdd ci ron garab rek. Cheikh Yandé daal di agsi ak ay bagaasam toog. Bi mu toogee fekk Fodé ngi tëdd nelaw, mu tàpp tàppal ko, Fodé jóg. Bi Fodé jógee ba gis ko rek dafa tiit, daal di kontaan ci gént gi, ne ah, kii di Cheikh Yandé? Mu ne ko waaw, man la Cheikh Yandé. Mu ne ko ah, alhamdulilah. Waa Cheikh Yandé, li ma defoon noo ko mënee? Maa ngi wax ak yow pareegu ma nga dem boole ma ak gendarme yi, ñu jang-jangee ma, génn ma, toroxal ma ci marché bi. Maa ngi nii sax damaa naroon na delluwaat Mali. Noonu Cheikh Yandé daal di ree, ne ko nit da ngay tey ànd ak dal. Ki nga gisoon mu tegtal ma la, kooku dalaa digaloon nga tey ànd ak dal, te looy def nga def ko ci sutura. Noo ma fekkee ma toog di wax téléphone rek nga tëb rek di wax ak man? Nan nga fekkee ay nit toog ngay wax ak man? Mënu ko woon defee neneen. Da nga yaakaar ne mbir yi noonu la yombee? Àdduna dara yombut, loo gis dafa jafe. Mbir bu nekk balaa nga caa jot di nga dem ba bëgg a xaddi door cee jot. Dinaa la dimbali nag, waaye nag Mali gi nga bëgg a dem, xamal ne risque bu rëy la. Li la ndaw soosu waxoon moo am. 24 heures soo ko fa defoon ñu rey la. Maanaam fi toll nii da nga ne woon da ngay fajaru dem, sa tànk bu ne tegg Mali doo fa def 24 heures ñàkk sa bakkan. Noonu Fodé daal di tiit, ne looy wax nii? Mu ne ko waaw, te dinaa la wax lépp lan moo ko waral. Coo Yàlla. Fodé daal di tiit lool nag. Fan la Fodé di mujjee ak Cheikh Yandé mii? Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañu yemale épisode 4 bi, ñu jox leen dig daje épisode 5 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.